Welcome back, ladies and gentlemen. Tey ñu ngi waat Mbao biir Dakar. Gars yi, benn cobra la ñu gis, benn jaan. Par la suite lañu woo Mori ak équipe bi comme d'habitude, def irruption, ñëw xool boobu ban xeet la ak li mu ëmb lépp.
Ah, ci biir la.
Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Ñu ngi soog a egsi ci tool bi foofu noonu. War a jubali foofu noonu ci lieu bi, xool mbir mi fi mu nekk noonu.
Nice nan jàpp.
Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo.
Joxal yor bi.
Aca.
Après dinaa leen mbuusam yee dina mbuusam. Après boo paree mën ko jël dugal.
Nii nii ñu ngi soog a egsi, war a jubali foofu noonu mbir yi nekk, dem xool ban xeet la ak li mu renfermer lépp. Mori et l'équipe viennent tout juste d'arriver.
Affaire bi def ne suuf noonu fa la jaan yi dugg laxasu la. Gis nga fee la war a génne. Doon day jéem a génn foofu ak génn fee.
Ne
Gis nga bâche bi moo ko laxas, dafa maîtriser wu.
bu ñu ko yëkkatee daal gis ko gisaase.
Xoolal, maanaam dafa maîtriser wu foofu.
Léegi baax na, nice baax. Léegi alin torche rek, léegi mën ngeen a posé nii
Waaw,
Waaw, léegi xaaral, léegi xoolal,
yéen ñëpp.
torche bu la neexee nga teg ko ci kii.
léegi xoolal, nañ dem ne tuuti léegi dans 5 minutes
Waaw, nice. Léegi mën ngeen a dem. Voilà, génne ko léegi ngeen di gis incha allah. Nii def incha allah léegi dina ma xot saako rek. Bàyyi na la al kii.
Voilà, ils nous ont appelé depuis Thiès et nous ont dit qu'ils ont vu ici un cobra, des traces.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim.
Le cobra se cache sous le bâche et Mori, il vient tout juste d'arriver et l'équipe en ce moment est en train de faire ses trucs mystiques, son travail pour l'attirer à se manifester. Et dans ce cas, on peut l'apporter avec nous. Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Mori en train de traquer un cobra. Like I said, sometimes he is kidnapping a cobra. He's trying to trap a cobra. Et nous allons tous voir la suite.
Allo, waaw, gars yi ñëw nañ fii di ko jàpp. Waaw, mu ñëw fan bu fi jaar de, bul jaar fii de. Ah, ñëpp a ngi fi. D'accord,
Leer na.
xoolal mu ngi ci gannaaw kër gi, ngeen kër di waaw. Waaye man kay damay gis na ko. Waaye dama doon julli gis ko fi ngan di maa ni waay yow gis nga ko ah nekk ci kii
Fall jaan ji Fall taxawee yéen nit taxaw fi yéen du génn léegi bougé.
Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Nii nii ñu ngi ci hangar bi, non pas à l'extérieur mais à l'intérieur, mais à l'extérieur à peu près fi gars yi di jullee. Le gars était venu, est en train de faire la prière du Takussan et du coup il a vu un truc Et c'est un serpent, c'est un cobra. Mori est venu avec l'équipe. En ce moment, vous voyez Mori et Bayero.
Da ngay ñëw nga xool saa waay wuy ma yow anamu. Da ngay ñëw fii kon nga xool ñun lii suñu liggéey la.
Eh non, waxuñu la keneen la ñu wax.
Yaa ngi dégg, yow foofu nga am taxaw di wax kase, mais kii day taxaw fii di dugal loxoom fu ne ak ay bagaasam ak la muy wax. Ajuma jum ajuma taxa jum ajuma taxa jaan oɗo jallo mo ɗo jallo mo debbo mo laaɓe mo saare mo ko suuf yéeni jaan la mu ko jibirum jabaru jëtt bismillahi bu yàlla kenn.
Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Mori vient d'apercevoir le serpent et c'est un big cobra, big one, a black one. He is trapping it to
Xaw li nga génne sa loxo.
To charm it and bring it with us. See, he is trying to Ndox.
Ndox ndox.
Ndox ah mara.
The bottle of the water. Give me water.
Moo jox ajuma jum ajuma.
Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo ba nii nii. Mori, en ce moment, il est en train de faire ses trucs, de réciter ses récits pour attirer le serpent à se manifester. Je crois qu'il a tenu avec ses mains. Ce qui va importer, c'est de le faire sortir et de le montrer aux gens. Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Lu ne fan kenn du ko jeex. C'est la énième intervention bu ñuy gis Mori di jàpp ay ngandi cobra. Comme ni ma leen koy faral di waxee, Mori jàppati na benn ngandi big king cobra. Gars yi dañuy bëgg a dégg loolu, mais noonu la demee. Nee nañ king cobra amul Sénégal, mais dañoo comprendre. Mais man mi fare di nekk ak Mori, moom mu expliqué ma lépp, man xam naa nu mu demee.
Fall ala ba xot saako, xot saako.
Parce que indi leen ñu xoot saako bàyyi. Mu ngi ne daal fa mel ni mu ngi si ginnaaw. Jël ko, gars yi indil nañ la lépp. Dafa mel ni mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo. It is a black one, a cobra, the serpent cracheur, le serpent trop trop venimeux.
Fall saako Baaxul. Déedéet. Saako baaxul yow.
Le serpent qui tue dans une portion de seconde vient d'être retenu encore une fois par Mori. Et ce qui va importer, c'est de l'emporter avec nous. Le gars était venu en train de prier ici. C'est leur mini mosquée. Et par la suite, il a aperçu le serpent.
Ils nous ont appelé, nous étions à Tivaouane, mais par la suite on a quitté et venu ici pour se rendre sur les lieux. Et nous voilà à Mbao, ñu ngi Mbao nii.
Mi ngi fële ci kii la dama la jàll.
Jàppati nañ Cobra, moo dee ngi noonu. Wax na li muy wax, def li muy def, mel ni comme si que ni ndeysaan gaa ngi noonu ñoom depuis ñu gis Cobra bi
La ilaha.
Depuis kañ ngeen ko gis fii cobra bi?
seen xel dalul.
Non, dama doon julli sànq.
Oh.
Wala bi may julli. Man daal maa ñëw fii damay julli di julli rek. Jékki ba sàgg rek ma xel mati ko nag bi ma ko engagé tudd Yàlla rek.
Oh.
Ak sa kii rek xam naa ne ca la
Waaw,
Mu def nan?
ñëwee.
mu ngi noonu, peru bët bi ngeen di gis noonu.
Ca la duggee foofu nag ma maîtriser ko nag foofu nag bor ba ñoo duggee.
Oh.
Ma woote téléphone nag man rek maa fi nekkoon.
Ah.
Sama siyaadaa ngi noonu dama doon julli.
Dëgg la. Kilifa la.
Yaa ma woo, man nga doon waxal waa.
Ah yow laa woo.
Kilifa la waaw li ngay wax ki ngay waxal téléphone.
Léegi nag comme affaire bi mooy loolu.
Cobra la cobra loolu ngay laaj kaay tiim ko man kay mën naa laa wax bu la neexee ñëwal.
Aco
Ku neex mën ngaa ñëw fi mu toll nii.
Ah ku mu ne mën ngaa yow jàpp ko ma de.
Ci doole Sëñ Bamba ak Seydou.
Mais sa waay.
Ah man de Maam Bamba rek laa gëm.
Kii faaw nga fotol ñu ko nag jox ñu
Ngeen ñëw xool ndax yéen a ñu woo yéen a ko gis seen tool fii.
maa leen ko wax de, mu ngi noonu.
Ndax ba tey nit ñi mënuñoo gëm ni cobra yi am na Sénégal wala muur yi mu ngi jàpp jaan.
Allahu akbar. Ah
Gars yi nee nañ du king.
Mais nag yéen Yàlla rek a tax ngeen di wax tey.
Mori.
Ku ne da ngay dee te ku dee ak sa bàmmeel. Te boo deewee ñun ñii ñëpp tey ñu ne fi amaana kenn du la gunge de.
Mori. Wey sama Mori daal.
Kenn du la gunge yow kese ci pax mi.
Mori daal may julli fi affaire.
Kenn ku ne nag di nga seede tey. Faal bak Sëñ Tuubaa dëgg rek a wóor.
Non Mori. Man daal naa ñëw fi di julli sama waay.
Ah yéen a gis mais amee dama koy jàpp kon ni ma leen waxee rek lii vidéo yi.
Mori bokkoo ci yow. Mais bi may wër am na keneen ku ma jot sax.
Ah
Beneen nit kuy jàpp ma ne ko kii du ki ma xam.
dëgg la.
Fekk dama doon seet YouTube bi sama télé sama kii laa doon xool.
Kilifa la nag kilifa la kii yàgg na fii lool. Xëy na teel ko Yàlla si borom natt mu feeñ.
Ah tey jii.
Teel lan?
Teel a dimanche.
Waaw bis bu baax la.
Ah
Waaw bis bu baax la.
Xewal la,
Mais kii yàgg naa ñëw di naan huile di lekk graisse kenn du ko dindi.
ah
maa la ko wax.
Maa la wax lii.
Gars yi dañ naan bu lekk laalo, mais bii nii bu lekk huile la ak graisse.
Kenn daan Bamba fii moom bagaasam la dafa lekk ba suur ñëw ba foofu noonu nga ñëw xam naa tombeek moom tombeek muy waaj a génn.
léegi bi may ñëw da doon ñëw nii ba may ñëw jub ko mu bëgg a daw nag.
Maa la ko wax, kii lekkul laalo, graisse la dundee bàyyi.
Mais bi ma ko harcelé foofu nag saa yu bëgg a génn rek xoolal ma xëpp suuf ñëngal yuuxu daal di tudd Yàlla mu daal dugaat.
Ndeysaan ma ngoog maa la ko wax. Oh jaan ju jigéen la Mara.
La ilaha. Ah ah bu jigéen la.
Waaw mu ngi nii gisoo
Jigéen la waaw.
Ah
mu ngi nii waaw
kon am na fi bàyyam am na fi kiyam
Teg na loxo jaan bi mooy lépp la la ciy wax.
kilifa la kii du ma pare dama la ci wax lépp ci doole Maam Bamba ak Seex.
Buñ demee kër ga li ma
ak say.
Waaw li ci des lépp fii tuuti la rek mais li ci des lépp bu
ciy wax sax xam naa ni mooy gën a yaatu.
Ah
demee kër ga ci la lépp di gën a feeñee ci doole Sëriñ Tuubaa.
ah parce
Waaw aca mbayeru écarté
Mu ngi noonu, sama waa ji jàppati na beneen.
que xar mo photo fa ngeen ko ah. Man na gis nga xool may ma photo ko man maa ngi ko bëgg a photo depuis sànq ba léegi waaye su ma nee tay rek ñàkk ko. Ah
Ah kilifa la déggoo ma ne la man la kilifa la wala déggoo ma boobu ba léegi.
Kilifa la. Bi ñëwee la ma saa daal ni ma kilifa la ñuy jëli, ma ne ko
Kii yàgg na fii de kii ku ko reyoon tey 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 doo tëdd.
ah
pare naa.
Ku ko reyoon.
ah
Ak weddi moo paree nii léegi moo dugalee saako bi nii léegi dugg ak moom sa moto sànniwaat ko ku ko ci rey doo dina la suuli de balaa bët set ci kàttanu Yàlla.
ah
Waaw bu ma paree léegi ku weddi nii léegi ma jàpp naa ko ne pare li wàññi du ma wàññi ma dugg ak moom sama oto fee waxuma la kër ga de sama oto fee def ci li ma ci def taxaw ne la kaa leen jël ileer nga jël ileer ma sotti ne la reyal nga rey nga xool.
ah
Yaay minute waxantuma nag ba ma laaloon léegi.
waaw nii sama ah
Waaw waxantuma nag ñun ban ñëw leen nag ko ci reyoon xam.
ah man de dama ne reyu ma jegewu ma.
Kii bu yëkkatee bopp bi turu Allahu lay taxawee moo tax mu yëkkati bopp bi firi bàngoor bi taxaw noddu ni nii. Waaw foofu dana la bu ma rey daal di fufundiku ne la xool ma.
Man nag ba ma ñëwee man ba ma ñëwee laa ne du lu ñu rey nañu woo sa waay.
Daa maandu. Waaw nekkul loo xamante ni day tëb tëb rek mat wala dara de ku mat yaa ko tooñ.
Mais yow damaa dugg ci YouTube bi soxla sa numéro mënu ma ko fexe ba am ko.
Eh Mara lu tax doo dugal numéro yi yow anamu yow la tere dugal numéro yi yow?
Non moom numéro bi mu ngi ci biir numéro bi,
Après man ma après muy ma nital
Ah
vidéo boo lire di nga gis numéro bi.
bi nital bopp bi ma
ah pour lan pour lan pourquoi?
Non loolu noonu gaan bi moo manqué vigilance rek, tu manques de vigilance, mais vidéo boo gis di nga gis numéro bi ci suuf.
ah non non mais boobu xam nga man maa ngi tiim jaan bi.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Laa hawla wala quwwata illa billah. Am na Instagram. Laa hawla wala quwwata illa billah.
Waaw boobu noonu peut-être xam nga tu perds un peu le contrôle.
Oui sama yow yaa ngi ko filmé wala photo nga
Mais tu
Gaa vérifié nga saw. Yow dama kal kal yolox jippo jaan suuf jaan bi
kii nga ko yaa ngi photo nga ah subhanallah Allahu akbar
mu ngi noonu ñoo ko gisandoo. Moo di def na ay mbiram parce que moment dugg na ci saako bi léegi kër ga rek lay génn après.
sama ndey.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
bu mel ni lan jàpp ba ki demoo Njaay ci benn foos moo nga ne ci oto bi ci des ñu ko jàppee campement Ngexo ñu nga ne léegi am naa trois cobra booy xool.
Jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Waaw te yëpp ay bagages la yëpp.
Ak yeew yeew
Bak suñu Bamba amul sikki sàkka. Ren dama ko waxoon jaan dina bari lool.
Mais kii war na mel ñaata mètre yow fi mu toll nii? Kii war na mat 1 mètre quelque ah.
1 mètre nangam waaw 1 mètre 1 mètre 1 mètre nangam waaw ay 1 mètre 1 mètre nangam
2 mètres rek à peu près. Mu ngi noonu ñoo ko gisandoo.
Ana beneen torse ba
Lu ne fang kenn du ko jeex.
Ah eh saa waay defal ñu fi ay affaire de ñun fi mu toll nii moom
Mori defati na ay miracle.
kay yow pare guñu ci yow.
fii moom xoolal desaatu fi beneen ah non.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Laa hawla wala quwwata illa billah.
Man dama julli fii ba mu yàgg Affaire bi sama waay jóge nee romb ma.
Donc lii kon ko rayoon musiba am.
Ah.
Man ko ne ko rayoon musiba am.
Ah, du loo gis rey.
Waaw.
Allo Jaxate. Booy jaan bi jàpp nañ ko booy. Ah. Maa ngi fale waaw.
Ku tedd ki amul morom Fall.
Moo ngi nii. Ana yéen am ngeen ko ah? Am ngeen affaire bi ah? Man daal façon ñaan bu ne jox naa ko nag. Tur Yàlla bu ne daal ñaanal naa ko sànq.
Voilà, bisimilah. Léegi ki moom bërëb bi anam nan dem après ñu wax la li lay wax lépp.
Maa ngi nii.
Après ñu dem ñu wéet dugalal jaan yooyu. Xoolal beneen cobra bi tamit fee bu baax.
Yii sëñ bi bu leen fi war desal benn.
Xam naa ñu joxante dig daje ci beneen épisode Mori Serpent, ci beneen serpent bu ñuy jàppati.
Waa léegi est-ce que du yaa ngi ci dëkk bi nga waaw, xoolal ñu de.
Mu doon cobra, mamba, python, lu mu ci mënti doon rek.
Yéen sama siyaade bu jël ma siyaade ko.
Dimbaleeti jaam yi rek, toujours au secours.
Ana cobra bi? Yee sa bu jotul nga génne. Yow gis nañ bi rek.
Na gën a ñu xool.
Waaw, wër jaar
Saa.
Ma gën a ñu xool.
Ah. Ana boobu.
Nital.
La ilaha illallah. Gis nga nu mu ñuulee.
Nital.
Comme bii la dul.
Bokkul sax, ba tey bokkul, kii bu góor la.
Ah. Subhanallah. Ay waa ji.
Kii mooy sëñ
Mais bi bu ndaw la.
bii Sénégal ba Sénégal xamee na ko, dañ wax ak moom muy dégg. Amul sikki sàkka, kooku Sëñ Tuubaa ko defal sunu maam Njóogu Njaay.
Bon, yow yaa la suñu xam nañu.
Kii fu ñu ko fekk dañ koy jàpp yóbbu fii ba Babylone.
Yow du booy xam nga sa waay.
Sénégal moom tëj naa ko, Europe moo des fi mu toll nii.
Xam nga sa waay ji du yéen a bokk dëkk.
Ah, ci fan ci la sama dëkk, waaw.
Ah voilà.
Benn kër la fi kay, ñu mënuñoo réer, moo tax def lu baax rek moo nu arrangé. Waaw, amul ragal, amul sikki sàkka, fu neex jaar. Lu waaye mën a wax nag mën nga ko wax feneen, waaye jàkkaaru Mori rek nii wala naa kooku du am ba may faatu. Kooku mën maa ko wax man Mori, te dama ko garanti, fu wóor laa ko teg.
Moori kay am na foo ko teg.
Mag Sëñ Tuubaa.
Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo.
Takkal saako yi ba mu dëgër papa kaay jox ma kii boobu bant kii boobu.
Lépp leeratina. Mori jàppati na beneen jaan, soweeti na
Waaw yow jërëjëf moom.
yeneen i mbokku taalibe, yeneen i mbokku jullit.
May ma envoyé ko.
Ñu xoolaat naka lay demee waat ci suite bi.